Teggi ko, ñu defar jàkka ji, jullikaay ba noppi, doo ko defaraat néeg bi. Ñu daal di teggi sàkket yi, ajji néeg yi, tasaarewaat lépp. Mu ne lii waxuma nii, waxuma ngeen defee ko nii. Sàkket yi ngeen ràbb, da ngeen koy tiriwaat ba gittax gi nekkaat ay sayi gattax, ñax mi nekkaat ay sayi ñax, xer yi beru, xànc yi beru, lépp beru, ñu defar jàkka ji ba noppi, doo ko defaraat kër gi. Loolu metti na lool. Kon fu mu mas a nekk rek, jullikaay bi lay jëkk a lijjanti. Bañ ko yóbboo Gabon, foo xam ne mënu faa def jàkka, dafa dugg ci àll bi, dagg ñeenti bant, daal di koy samp mu wër ko, mu tuddee ko jàkk. Tubaab yi ñëw daal di koy dindi, ne ko sa jullikaay bi xaju fi, da ñuy xatal. Loolu xissa boobu kenn ku ne dégg nga ko. Bi mu sañcee Tuubaa, façon nit yi mu fiy ñaan, mënoon naa wax Yàlla na nga moom may sama dëkk bi nit ñu am alal, ñu rafet, ñu am daraja, ñu mën a sañse, waaye waxul loolu lépp. Wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaatil xamsa daban yaa xakim, loolu la ñaan. Kon am na solo ñu bàyyi ko xel bu baax. Kon tuqan, tawakkulan, salaatun, sadaqa. Ñeenteel bi mooy saraxe, génne sarax, di génne sa alal di sarax. Loolu tamit dafay ubbi wërsëg. Wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raasiqiin. Sarax nag day nekk sarax bu baax te am solo, mu doog a am yiw. Waaye ñaari paquet biscuit, ñetti doomi guro, mbuusum soow, loolu saraxu dara. Ab sarax da nga koy bëgg, yow mi nga xam ne yaa koy génne, xemmem koo jox sa njaboot, nga door koo saraxe, mu doog a am yiw. Laysal birru an tuwallu wujuhakum, déedéet, aaya ba ca des, lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Sénégal doo gis mukk ku wut tiiste mbasin bu rafet bu seer, ñaw ko ñaw bu rafet ni dama koy saraxe, doo ko gis mukk. Bi nga seen ab junni, 10 000 francs bu bees tàq ne ni la ab sarax la, doo ko dee, doo ko gis. Ah, boo yoree as coow ñu ne xanaa da ngay saraxe. Sarax du noonu de. Sëñ Tuubaa nee na sadaqatan waahidatan qad tadfa'u sab'iina miitatan mina suu'i. Benn sarax mën na laa fegal 70 dee yu ñaaw yu waroon dal ci sa kaw. Loolu defe nga ne ak ñetti doomi góor mën na ko, du ko man. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Sarax bu baax boo xam ne yow mi koy joxe bëgg nga ko. Sarax itam mën naa doon lu nekk. Waaw, mën naa doon lu nekk. Mën ngaa jël ay lunettes saraxe ko, ndax ki koy jox bëgg na ko. Mën ngaa jël ay dàll mu doon ab sarax. Mën ngaa jël am mbaxaan mu doon ab sarax. Mën ngaa doon ab téere mu doon ab sarax. Waaye sarax du soow ak guro rek. Loolu waxi yëfi caaxaan rek la. Seen sëriñ si ñoo ci dugal nit ñi. Kon sarax bi am na solo lool. Ba ca topp mooy kazaka al istigfaaru, istixfaar, di wax astaxfirullah lu bari te di ci yéene tuub. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana gaffaaran yursili samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran. Istixfaar boo ko dee def te di ko teewlu te di ko sellal, di ko def ci yenn heure yi te di ci yéene tuub, yow mi njaboot, yow mi bëgg njaboot sax mën na la ko may. Yàlla moo ko wax ci aaya bi. Su bëggee naataange ci sa jëmm, dala koy may. Istixfaar dara ëpp ko doole ci ubbi wërsëg. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, nga wutal ko heure, wutal ko ab lim boo xam ne bu jotee nga teewlu ko, nga teewlu ko, di ko def mu sell. Waaw, waaye astaxfirullah, astaxfirullah yii xew nii, yooyu moom du dara moom. Istixfaar wa taxarruku ba mujje nag mooy liggéey, liggéey la mujje. Kon liggéey dong doyul de, liggéey dong doyul. Da gis koo xam ne liggéey bi rek lay nànk, nànk liggéey bi rek. Bu xëyee sax du tal a julli suba ndax liggéey bi. Liggéey bi dëgg la ak jaamu Yàlla la, waaye faaw da ngay góorgóorlu ci Yàlla yi la Yàlla sant, liggéey bi doog a nekk ak jaamu Yàlla. Yow mi nga xam ne da ngaa xëy bëgg a teel a xëy liggéey yi tax nga sàggane julli suba gi ba julli woo ko, sa liggéey boobu dootu nekk ak jaamu Yàlla. Yëngu boo yëngooti mënta doon ak jaamu Yàlla, ndax liy farata ci yow di fardu ay da nga koo sàggane moo tax. Waaye boo ci góorgóorloo def ko sa kéem kàttan, leneen loo defati rek mu nekk ak jaamu Yàlla. Kon juróom-benn yooyu ñu bàyyi ko xel, te juróom-benn yooyu yëpp ci tawxiid la nekk. Mawaahibul Quddus nag, sëñ bi mi ngi ko tàmbalee ci a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman, awnaka ya mu'inu wa bika nasta'inu. Daayira yi bari nag, seen turu daayira yi duñ xam ndax ak téere la wala ak xasaayid la.
Maa ngi ci doon tooñ benn daayira rek, ma ne ko yéen li ñu leen tuddee seen tur daayira bi, loolu ak xasida la wala lan la? Waaye loolu tam sàggante la, ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax. Kenn ku nekk daayira tur la tuddee, nga fexe lijjanti téere ba xam nu mel, lu ci sëñ bi di wax, nga jéem cee gëstu tuuti, am na solo. Sëñ bi tàmbalee ko: aw naka danañu sàkku sa ndimbal, yaa mu'in, yow Yàlla mi aji dimbalee, wa bi ko ci yow rek nasta'iin lañu sàkkoo ndimbal. Xasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Allahumma inni ushiduka, Yàlla maa ngi lay seedaloo, wa ashhidu xamalata arshika, maa ngi seedaloo malaayika yi nga xam ne ñoo yenu arash, wa malaikataka, ak mbooleem yeneen malaayika yëpp, wa jamii xalqika, maa ngi seedaloo sa mbooleem mbindeef yi, maa ngi leen di jël témoin bi annaka, ci naka yow Yàlla, anta Allahu, yow rek yaay Yàlla, laa ilaha illa anta, amul benn buur boo xam ne jaamu ko am na njariñ, ñàkk ko jaamu am lor bu dul yow. Wahdaka, yow rek yaay buur bi nga xam ne laa sharika laka, amul kenn kenn kuñ la war a bokkaale. Wa anna Muhammadan, maa ngi seede ne Muhammad mi itam abduka, sab jaam la, wa rasuluka, te sa ndaw la. Wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. La ilaha illa Allah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa billahi tawfiq. Wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Foofu la tarjumaan ji yem, mu tàmbali bayit yi: xaalal mbakkiyu Ahmadu bnu Balla muqtadiyan lutfal karimi jalla, xamdan liman qad infarad bi hamdihi qad infarad walam yalid wala lahu kufuwan ahad, alxaaliqul xalq bil ixtiyaari bi xayri xaajatin wal ittiraari. Mu tàmbalee ci wax ki nga wax, kii wax nee na mooy Ahmadu di doomi Maam Balla Aïcha. Maam Balla Aïcha maamam la, waaye arab dafa bokk seen waxin, da ngay tëb sa waajur dem ci sa maam ne ibnu diw, fekk diw moom sa maam la. Nee na mooy wax di yaakaar ngërëmul suñu borom ak ñeewantam. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom rek lañu war a sant, mooy buur bi nga xam ne jurul kenn te kenn juru ko, moo bind mbindeef yi ci tànnu boppam bi xayri xaajatin, te yitte woowu leen. Suñu borom yitte woowul mbindeef yi pour bind leen, waaye tamit amul benn lor boo xam ne dafa bëgg nit ñi fegal ko ko, wala loo xam ne dafa ni bëgg mbindeef yi taxaw ko. Daf koo bind rek ci ak tànnu. Subhanahu rabban lahu irada wa qudratun yafalu ma arada, fa faddala al abrara bil imani wa xasala al fujjara bil kufraani. Bu ko defee noonu la ko tàmbalee ba lam ci wax lépp, téere bu rëy la, du fi xaj. Dañ doon barkeelu ci kàddu gi rek, incha Allah, di wax sëñ Lamine, incha Allah, mbokk yi, programme yi ci kanam, koor geeg yëpp, du ñàkk ñu sàkk ci yeneen jotaay yoo xam ne danañu ci gën a yaatal, ndax waxtaan yi dafa am solo, dañ ko war di farataal lool te di ko jox temps yu yaatoo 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 yaatoo. Daa bokk ci liggéey bi. Xasida yi mënta ñàkk, waxtaan itam mënta ñàkk. Am loo xam ne ci waxtaan yi rek lañ ko mën a amee, am loo xam ne ci xasida yi rek lañ ko mën a amee. Benn bu ci nekk dañ koy bàyyi xel, di ko programmer programme boppam, di ko yaatal. Bëri na lu ñuy umpule, ñu di ko laajante suñu biir, kenn ku ci nekk loo tane sa morom nga laaj biir ko ci. Loolu danañu dimbali loolu. Kon ñi ngi jéggalu bu baax a baax, incha Allah, di yemale foofu kàddu yi rek, di ñaan suñu borom ku fi teew, suñu borom faj sa aajo ci zahir ak baatin. Yàlla may ñu ñëpp ñu fekkaat déwén, kenn bañ a manqué. Suñu borom suqali daara ji bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.